Mohamed Ndiaye.
Ci na ngeen jëf. Digle ca ngaay ba noppi te doo laalum ndox, loolee la Macky Sall def ci mbiri déclaration patrimoine gi mu sant ay ministre am. Ay nit di kilifa ci réew mi ñoo ko wax ci L'Observateur. Kenn ca di neexi tubaab Abdoul Mbaye, premier ministre Sénégal ba woon. Njiital acte gi ne li ko jaaxal ci acte yi Macky Sall teg bari na. Benn ca moo di lu tax mu bàyyi ba waa Inspection générale d'État joxe seeni rapport bu nuppi, muy soog a soññi ministre am ngir ñu dem OFNAC déclaré ji seen patrimoine. Ñaareel ba di lu tax mu leen di yàppal 45 fan ci loo xam ne ba ñu ko waree def yàgg na. Ñetteel ba di lu tax moom Macky Sall mi koy santaane defu ko te waroon cee jiitu, ndax bi ñu ko falee 2012 dafa dem déclaré ji patrimoine am ca Conseil constitutionnel, waaye ba ñu ko falaatee 2019 waxul lu ca jëm. Ba léegi demul ca Conseil constitutionnel déclaré ji fa patrimoine am. El Hadji Malick Ndiaye bu parti Pastef ne waa L'Observateur li Macky Sall sant ay ministre am safeetul, ndax bu bëggoon a yoonal mooy njëkk a tege ci yoon. Mënee suta wooteeg mbaax ba noppi di des ginnaaw. Njiital parti Acte di Abdoul Mbaye jëlaat kàddu gi ci L'Observateur di fa leeral ne bu ñu fi yëkkatee waxi déclaration de patrimoine it, mbirum yëngal taf rek lay doon. Du ñàkk ñu dem defi ko, waaye dina am ñoo xam ne duñu jaar ak tànk ci OFNAC ba naan ñoo ngi déclaré ji seen patrimoine. Waxi déclaration de patrimoine ak président Macky Sall mi ko sulli ba cay soññee ci la enquête dina kay xëy sof ci xëtamu njëkk. La mu ca gis moo di mbir la moom yëkkati nañu ko, waaye bu dee amit ku gàttu fan doo ko fekkee. Am na ay ministre de la République yoo xam ne dem defi déclaration de patrimoine ci OFNAC wareef la ci ñoom, te ba léegi defuñu ko. Ñooñee fu ñu jëm ak ñoom? Nëgëni si daaw di sule 2019, njiital OFNAC di Seynabou Ndiaye Diakhaté, enquête dina kay nee nañu xamle woon na ni 680 déclaration la am. Mu di lool bu ñu ko doon xayma, 100 nit yu ko war a def, ña ko jot a def matunu 50. 12 nit yi mës a dégg ci réew mi monsieur le premier ministre, journal La Tribune xëy na leen dajale ba wax ñu ku ci nekk ci ñoom li ngay dund ginnaaw ndombal tànk premier ministre ak it ni nga koy dundee. Ku ci nekk ci ñoom li muy dund ginnaaw ndombal tànk premier ministre ak ni nga koy dundee, yéenekaay bi xëy nañu ko wax. Doore ko ci Abdou Diouf, Habib Thiam, Moustapha Niass, Mamadou Lamine Loum, Mame Madior Boye, Idrissa Seck, Macky Sall, Hadjibou Soumaré, Souleymane Ndéné Ndiaye, Abdoul Mbaye, Aminata Touré ba ci Mahammed Boun Abdallah Dionne mi mujjee dégg premier ministre ci Sénégal. Ñoom ñëpp ñoo ngi ci yéenekaay bi. Yéenekaay yeneen yu xëy ci leneen moo di Le Témoin, Le Quotidien ak Libération. Giita ngaas gi am ci diggante Sénégal ak Union européenne te mu tukkee ci mbirum espace Schengen gi ñu tëjee réew mi ba léegi, loolee ñoo nga cay wax. Le Quotidien wax ñu ne réew yi àdduna yi ñu tëjil espace Schengen yi, Sénégal bokkugu ci ba léegi. Kilifa yu Sénégal it mel ne ñu naan waa Union européenne nañu ci dem, du ngeen ñu ko dàq, ku nekk na nga tëye li nga am. Li ci am, Le Témoin jàppee ko guerre aérienne buy wéy ba léegi ci diggante Union européenne ak Sénégal. Libération nañu moom kay ñaari wàll yi ñoo ngi ci defante bu rëy. Waa Union européenne ba léegi génnewuñu Sénégal ci réew yi ñu tëjal espace Schengen bi. Sénégal ñoom it nekkoon nañu ci dem, ngàtt geen ngàttaani geen a koy faj. Ministre de la Justice, garde des Sceaux di maître Malick Sall, la si ne kay nee nañu moom it sama ngay defante lu rëy ak Aya Boun Malick Diop, secrétaire général bu syndicat gi jaboote liggéeykat yi ci wàllu yoon di SYTJUST. Journal bi nañu jox nañu ko ab demande d'explication, jëlub mise à demeure dollil ko ci. Lu ni mel moo waral journal Las gis ne maître Aya Boun Malick Diop bu amuti mbokk ci rajo ko ci lu ñu jëm. Lu jëm ci woppi coronavirus gi am ci réew mi, journal Source A bind na ci xëtam mu njëkk ne wopp ji ak i loraangeem ñoo nga ci seen digg doole. 100 cas corona yu yees ak 12 la ñu am démb, ñetti nit yu faatu, ba tax léegi ñoo ngi ci 156 décès ak 38 malade yu nekk Sowétas. L'Observateur nañu ñoo ngi jëm ci Tabaski, waaye li wér te wóor moo di Tabaski ren gi mënee su ta wax ba dee su ko bokk coronavirus bi. Te li tax naruta jur jàmm moo di ba fi ñu toll amul benn plan de prévention wala plan de riposte boo xam ne dégg nañu kilifa yi amee wàllu wér géram ci réew mi teg ko ngir gunge ko askan wi ci Tabaski gi ñu jëm. 10,000 di 50 000 moom la justice fayloo waa ji di Mame Ngor Mbengue. Li ko indi, journal Source A mi ko bind nee nañu moo di Mame Ngor Mbengue boolu mbaxalu keccaxu baayam la tuur, baay ba yóbbu ko tribunal, tribunal àtte ko, daan ko, alamaan ko 10,000.
Savon de Marseille.
Xam naa ne da ngeen am melokaan.
Femme bi wax na lu ñaaw loo xamante
Ñoo leen doon may li ci yéenekaay.
Mu ne ku ma jaxaani xëy be passé xëy waay.
Man doo ma indi problème.
Lii yëpp yaa ko teg sa bopp. Ay xaru mbote ay.
Tabaski 2020, les dofs de la scène vous reviennent plus fous que jamais. Le trio magique, le trio de choc qui explose les réseaux sociaux. Trois véritables phénomènes, les meilleurs de leur génération, les maestros les plus puissants de la comédie, vous reviennent dans Kër Saner, les dofs de la scène, les plus fous de l'espace théâtral sénégalais. Cey fu ñu jëm, cey fu ñu jëm ak Saner ak Mbandumbe ak Saner ak Ñanku, le golden boy du théâtre sénégalais. Kan moo gën a dof ci ñett ñi? À suivre dans spécial Tabaski sur Sénégal 7.
Dama laa wan ñàkk fulla wala ñàkk fayda wala ñàkk jox cër ba yow respecté wu ma. Surtout yéen aawa yi, yéen jigéen ñi nga xam ne yéen pour yoon yéen seen jëkkër, seen borom kër sax, pour yéen ay nelawam yéen a ko moom.
Jënd ci ñaari xar ñu teg comme ni nga ko daan defee chaque année, tabaskee benn bi, benn bi ñu jaay ko def ci suñuy saf-safal.
Yaa tegg lii. Waaw. Bu ma jëkkati nga ni mbote.
Waaw.
Loolu mooy. Nel kuy.
Ah, kuy.
Kuy.
Yaay, sa papa dina la kuy.
Rey poobar yi, man duma si nekk di sonal sama bopp sax. Kii bu yeboo nga rey ko, saraxa ko wala nga maye ko, xool noo def ak moom.
Man liggéey laa xam, guddi jot ma tëdd nelaw, jàpp sama ñàmb. Bëgg nga ay kebatu nag, bal ay wax.
Dama bëggoon a kii.
Yow lay kii tëbel.
Yow papa, dugal, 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 dugal. Papa, yow nelawaan bu bon nga am, ni nga nelawee baaxul dara ah.
Tabaski ci fajar laa ko jël si, incha Allah.
Naa la ko indil ba ca kër ga.
Waaw, baax na.
Naa la ko indil ba ca kër ga, jërëjëf.
Jërëjëf.
Nil ma mbokk ya. Ah, da ngaa amum xar pour bëgg xar mi tëbu ko.
Waaw, dama bëggoon xar bi tëbu ko.
Ah waaw, loolu kay yow
kay. Kay xewal la yow, sama papa tëbukat bu mag baa ngi nii, xanaa dégloo ko Père Ndiaye le grand tëbukat des xar aka ay si loolu. Yéen da ngaa bëgg ay affaire su mee ko torop lu ne, loolu baaxul. Dama laa bëgg rek, xam ne amul à distance, amul danger, moo tax amul danger. Léegi xaar ma commencé, ma daal di wala sama karaw, gis nga am naa karaw.
Xoolal xar mi lu mu toll ah.
Tons, xar bi maa ngi koy xont, li nga may jox yow maa ngi koy def, mais li xar bi di def day tiire rek. Xar bi day tëb rek.
Tëb mooy lan?
Xamoo luy tëb?
Ana gawsu, gawsu, gawsu kolle, neel gawsu mu indi jaasi gaaw, xar maa ngay dee, ma ngay dee, nee ko ma daw si, daw si gaaw, gawsu, gawsu. La ilaha illallah.
Liggéey gi dama gënal ma xar yi baax nga ma indil xar mu corona. Kii ba mu ñëwee ci kër gi di daanu di wàccoog di reeku laan la xar mi dafa corona, nga ne ma déedéet. Góorgóorlu ba indi fi 500 000 teg sa loxo, nga may def ni di ma jéem a ruube. Lii yëpp yaa ko def, waaye nag utal solution.
Da nga koy yóbbu lakkul wala da nga koy ceeb?
Bii dafa noir et blanc.
Lii kii la.
Déet, déet.
C'est que léeg-léeg day dugg ci waañ wi.
Déet, xoolal.
Nga ne ko bëy ngay tabaskee.
Kan ci?
Sama yumpaañ.
Sa yumpaañ, lu ma ciy wax ak moom? Lu ma ciy wax ak moom? Moom ndigal lay wéyee di.
Bal di jël décision sama ginnaaw. Per bëy bi laay bañ a dégg ci kër gi, bi wax du bëy.
Boo fa waxee ba ñu def.
Waxu bëy laa bëgg nga teg ko. Xar mii des ci kër gi moom laay tabaskee, bëy yi fu mu xam nañ jëm, neel waaw.
Neel waaw. Yar réew waay. Ko maa ngi ndax sama bopp raja noppi, bu jooy noppi, bu jooy kilifa nga, kilifa da jooy, noppi naa.
Lii lan la? Ah, léegi daal yow per da ngay wër say turandoo ca àll ba.
Am xar ci boppam bu tëboo, boo ne ko jàkk rek war nga koo xam. Man bu ma ko laalul woon sax mën naa xam ne xar mi tëbu na.
Tons, yaa ngi imaginer ñu xëy rek bëy ak xar yeeg yëpp rek deewandoo, loolu noo koy imaginer? Action bu rafet la de.
Per gu xar tas na këram.
Per bu xar tas na këram.
E per gu xar tas na këram.
Per bu xar tas na këram.
Xippileel seen bët yi xool.
Fan lay xewee? Sénégal 7.com, foofu lay xewee.
Bés ni que tey kër gi kenn doon fi nelaw ba midi.
Diop. Diop, Diop, kaay teemaa ne yow. Diop, kaay teemaa ne yow.
Dugal nelaw.
Diop, taxawal ci bunt bi.
Doo ko fi nelawee la.
Dem ne yow Diop.
Kër gi kenn doon fi.
Rey na papa ja.
Wala sax balaa paa yi di ñëw, nañu rey xar bi ba pare parce que cël.
Ban xar nga wax? Diop, xar mi ko fi rey ma toj sa waay.
Eh Diop, yow. Wii ma jaamite yooyu yëpp day dudd, da ngay duddoy wax ji den nay yet ngi yaay den nay. Jaamite bàyyi nay def waay, yaa ngi may doote yi den nay ni yaay den nay. Waaw tey den nay den nay.
Dama koo dagg de.
Lu tax lu lekk?
Ma ne dana lekk ndugg laa wax.
Dafa gën ñi lekk ndugg.
Moo leen gën fuuf. Boo ko joxee ndugg mi ma rey la. Lu leer laa la wax.
Reyal.
Dégg li ma la wax rek.
Na daal.
Xar mi du lekk ndugg.
Dinaa
Yow xanaa tey nga bëgg a topp doo xar mi.
Modou Lo 14e victoire Modou Lo.
Am colla, am colla, am colla, jàpp tànk bi, am colla dana ko mbot.
Daan na ma.
Xar mi li ko dese ci dund fii ak 3 mois, su bruit duggaatee ci noppam lu bari mën na dee.
Oh, balaa moo dee ñu rey ko.
Xanaa ñu rey la yow.
Xayam mi daa mel ni sacrifice te yee na ni ma teemaxu mi noo ko defee.
Boobu nga wax ni.
Kor joor jenge.
Ya arrêté, arrêté, kaay, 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 kaay. Kor joor jenge moom. Waa noppi leen, noppi leen.
Sunu cosaan.
Moom doy na, doy na, tan doy na.
Fi ma tër bi delloo sama wax ma def la nga dem.
Jaa taa yéen ma paan bi.
Tan waaw. Xar bi moom bu ñu ko sàngee duñ ko gaaw a dugal, dañ koy bàyyi si mbedd bi.
Waaw, ñu xam ne am nañ xay.
Kon ñëpp xam ne ñun nag am nañ xar.
Waaw tey.
Tabaski ren moom day neex.
Day neex.
Jàppal.
Eh ñu sama day. Jami tey. Jami tey nii na ma yéene paan bi yow.
Jógale nga dem ba ma ne ma def la fi kaj poli.
Doy.
Wax bi na doy.
Doy.
Wax bi na doy.
Doy yow.
Ndax xay mi.
Waaw.
Yow tey yaay sëyam sa yaay.
Tan
Bàyyi paa bi tan. Sëñ ko mu jël sama yaay ko ñoo ko def maa koy fayu bu tooba yaay. Waaw tey.
Ba tey.
Ngay dugg mag dugg si na. Monsieur ak madame sëyam.
E bi nga taxaw ci mbir bi nga xool rek nga wax ah Fallou Diop, ñoo Fallou Diop, Fallou Diop mu yor kar bi, mu yar kar bi, mu yor kar bi, mu yar kar bi, mu yor kar bi. Waaye xam naa.
Bay day xam papa xam nga ren ko dem.
Bàyyi mboq mi laa wax rek.
Waaw, bàyyi na, bàyyi bàyyi.
Diop da ngay rew, yaa ngi xaru de.
Ma ne
ñun bu ñuy lekk, ñun lekk ñu.
Ban yow.
Xam du fi yett Diop. Xam du fi yett.
Xar bi Ah, xar bi du lekk sa ñaawaay bi nga mel ni xar mi yow.
du fi yett.
Dama lay rey de. Ma ne xar mi day lekk. Xar mi rek kay am droit lekk ci biir kër gi. Boo leen bëggee leen lekk ngeen wuti ko. Xar mi day lekk.
Tabaski ren gi nan dem seeti vaar Sénégal set foofu la.